Baay Seex.
Kooru Baay Seex.
Ramalul ab xuri tarwihi thiqaatu. Démb Baay Seex la ba tax kooram nga yeggul. Ramalul ab xuri tarwihi thiqaatu. Démb Baay Seex la ba tax kooram nga yeggul. Ba mu xeqee ca la wax day dem jumaa ja, jiite aljumaa ja, tëj gii dafa yellul. Diine duy kaf, julli duy fo, Yàlla mooy buur. Ku du moom dees na ko xëy yeew yab ci bàmmeel. Ana góornoor ya fi jëkkoon, ana wuur ya lañu doon bañ mu di ak mbaax doon na fiy jal. Def na ab weex teg ca kaalaam gëttu bay bañ daagu dëkkmal jullikaay nee lu mu am jël. Ba mu yeggee gaay yéegal ko ca minbar ba mu joxar bi Bilaal daat ne ko noddal. Baat bu neexub sun Bilaal baak na mu yéemee, bàkk nan buur bi nu bindee yëngu ak dal. Alhamdulillah, fattaqullah xaytu kuntum faabuduhu washkuru, may nanu ak dal. Jaamu leen buur, wattu seytaana ki bakkan la fi bàyyi see xutba kàbbar julli sëlmal. Ba nu génnee la nu sàndarma ya dóor ay garanaat ñee yoru liif gaaya di daw xel. Ba nu génnee la nu sàndarma ya dóor ay garanaat ñee yori liif gaaya di daw xel. Jàpp nan sunu ilimaan ji mu di Baay Seex, xotti war may diina lam tooñ wala sikkal. Ca la jullit yépp booloo wuti wir gaat ilimaan fum yennu tey daañu fa yendal. Muy taqaadiru tiijaan ku ne ñëw toog, ndogu Baay Seex dana doon ñépp a ko yakkal. Muy taqaadiru tiijaan ku ne ñëw toog, ndogu Baay Seex dana doon ñépp a ko yakkal. Ndogu Baay Seex dana doon ñépp a ko yakkal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.